Au Sénégal et dans les pays limitrophes, le sorcier, malgré que Moussa Gningue laa tudd, mais ñëpp moom lañ mooyee, parce que adversaire bu ñu amoon, suñ ma gisee rek dootuñu am sago, dañ doon tiit, parce que ma présence daf leen doon déranger. Parce que nit ñi dañ ma ragaloon ba nga xam ne man su may ñëw rek, ñoom dafa am lu ñuy yëg seen biir yaram. Ah, mbër kaamil, soo ko déggee, koo xam ne champion la. Champion mooy da ngay am benn défaite ma ñaar ba ñeent, fa la yem.
Ma ne kii Daouda Diagne laa tudd, dëkk Diouroup, Diouroup bu mag. Fii ba weer bii di ñëw, presque fii ba nawet ba dañuy xel di bore. Presque chaque semaine dañuy dem ba tollu moment boo xam ne sax semaine bi lu mot ñetti dëkk dañuy teg wala ñeent. Semaine bii di ñëw am na dëkk buy tege fii ne bi ci topp am na bu ci te kii bu ci tegu.
Xam nga, mbër au départ fay boole courage, fit, dafay am encadrement bu solide boo xam ne lépp a ngi ci, y compris médecin mu ngi ci, y compris masseur mu ngi ci, y compris ki nga xam ne moo yore mystique bi. Donc ci biir loolu, comportement mbër mi dafa war a nekk nit ku ñeme, koo xam ne ku am responsabilité, am jikko, parce que mbër en général dafay am jikko, dafay téméraire.
Am na booy yu bari yoo xam ne moom ci seen métier la ñuy nekk, bu ñu wàccee foofu ñëw, parce que am na ñu bari ñoo xam ne ñii dañuy jàng mécanique, ñii di jàng école ba tey. Li ñuy def moom la ñu ànd ñun yëpp, groupe bi di ko def, mooy dirigeant bi. Affaire yooyu noonu amul njëriñ, il faut nga entraîner, récupérer. Gis nga, entraînement ak récupérer ñoo ànda. Kii sëriñ bi nag noonu comme noonu la def, boo amee doole to amoo sëriñ aussi doo dem. Damay seet, dangay xool ay boy yu ndaw yoo xam ne kii dañuy am sëriñ, am doole, di la daan, yow nga xam ne yow yaa leen upp. Ndax sëriñ moom dafa bokk ci, mooy jiitu sax.
Waaw, gàllaaj yi ñu ko ni ma ko mën a waxee rek, explication dafa sori. Maanaam mooy ñaan Yàlla rek. Am na ñoo xam ne dañuy ñaan loxo, am na ñoo xam ne dañuy ñaan kurus, am na ñoo xam ne dañuy ñaan bind, am na ñoo xam ne dañuy ñaan sunguf, reen ak yooyu. Donc lépp su nangoo rek, Yàlla Yàllaa fa nekk. Dañuy gëm ñaan Yàlla, dañuy gëm li nga xam ne par exemple daf leen di yóbbu à l'avant wala mu musal leen ci affaire lépp loo xam ne su ñëwee du leen laal. Ñu ngi ko donné si suñuy maam yi, xam ne suñ daan bëri ñoom itam dañ daan takk, mais liñ daan takk tam bariwul comme tey jii ñii li ñuy takk. Mu ngi mel ni bii ñu koy wax timpa bulo, mooy da nga koy joxoñ waa ji sept fois nii, ba pare xool fu mu teg tànkam, nga def ko ci nii wala nga def ko ci nii. Xam nga, su ko defee loolu, kooku léegi fay nu événement bi di demee rek dafay gën a faible, xam ne dootul mën a am ci doole boo xam ne bi mu indi woon dafay wàññeeku.
Parfois Bu ma duggee ci lamb muy woy ñii di tëgg, damay dem ba tollu moment yoo xam ne du ma dox dem ci kanam, il faut ma yëngatu ndënd yi lu ñuy laaj, il faut ma def ko. Non, fu mu toll ci man moom sori na, presque jël na sama lépp. Bi may tollu moment yi booy yi di bore, li booy yi di bore, li ma ci am moom bari na. Non, bari na moom. Li ma ñaan Yàlla, Yàlla may ma loo xam ne bu ma demee bay di bàyyi aussi, dina am ñoo xam ne dañuy ñëw sama kanam def loo xam ne day raw li ma def ci lamb. Moom laa ñaan Yàlla, di ñëw di jël roi des arènes, loolu la ñuy ñaan.
Mais gis nga gàllaaj, balaa nga koy mun a xam, nga am loo war a régler mu càng, parce que dinañ la ci jox instruction donnée yoo xam ne yaa ki nga nekkal bokku leen kër, bokku leen fépp, waaye di nga ko wax ci moom loo xam ne tey jii gàllaaj moo koy indi. Nga xam ne dañuy fay mel ni comme télévision rek buñ la woon guddi nga xool ko, mu jox la ay image yoo xam ne soo ñëwee wax ko te fekk ne moom lay dund. Bayre moo koy indi daal. Saa yoo amee bayre réussite, su réussir rek bayre bi ñëw, ñëpp ñëw, te su ñëpp ñëwee rek ñëpp ay ñëw ci yow.